Nañ seen waajur te nga bokk ci ñoom, ngay kenn ci ñoom, muy famille Alaaji Elimane Ndour.
Waaw, ñi ngi sig jaale ñëpp, di jaale famille bi tamit, comme ni nga ko waxee, di jaale Youssou Ndour, Ngóone, Buuba, ñun ñëpp, ñun ndey seen bopp ñëpp, di ñaan Yàlla, yàlla na fi gëcc. Suñu kilifa bi fi jóge tamit, suñu borom xare ko àjjana, jéggal ko bépp bàkkaar, ndax tamit ku xam suñu papa Elimane, nekkoon kilifa boo xam ne macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla, suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana.
Ndeye Fatou, ci famille bi nga bokk tey, lan nga ñu mën a wax ci ay kàddu yu seede lu la gën a marqué ci ki nga xam ne mooy suñu waajur bi fi jógee?
Waaw, ki fi jóge nag, man li ma gën a neexoon ci moom mooy sutura bi, parce que lu ci bare sax doo ko gis, dafa effacé woon, liggéey, jàpp ñàmburam, dooleen njabootam ñu nekk ci kanam. Loolu lu ma gën a marqué ci moom bokk na ci.
Ñëpp seedeel nañ ko ñu ko discret la woon, malgré que doomam représenté lu nekk sur le plan national comme international, mais ku discret la woon, ku simple woon lu aussi ci dundam.
Waaw, loolu am na, loolu moom am na. Mooy li ma la wax léegi rek, parce que pour nga gis ko sax problème la, tellement que dafa effacé wu. Ñoom tey boo ñëwoon Youssou ngay gis, boo ñëwoon tey famille bi ngay gis, pour moom nga gis ko sax dina xaw a jafe, tellement que dafa effacé wu. Te loolu yombul sax ci kilifa. Jiital njabootam, teg leen ci kanam, moom mu nekk ci ginnaaw, dooleel leen. Man loolu laa mën a seede si moom.
Ndax am na anecdote bu mosoo dox sa diggante ak moom, looy fàttali ko ci seen diggante?
Waaw, loolu nag aw ma ko moom, aw ma ko, waaye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko suñu borom yërëm.
Amiin yaa rabbi. Lan ngay wax famille bi aussi? C'est vrai que ku mel ni Youssou, lu yàggul dara xaritam jóge na fi, mooy Alaaji Jimi Mbay. Tey waajuram bu jigéen tamit, waajuram bu góor jóge fi tamit, lan nga koy dénk lu jëm ci kàddu yi ñaax, mais aussi ci kàddu yi encouragement?
Waa, na muñ, ndax àddina moom Yàllaa ko moom, yombul. Jimi tamit ñu ngi koy jaale waale waa këram yëpp, demoon nañu jaale ji ko. Ah, Youssou tamit, comme liñ koy wax rek, yombul, c'est pas facile, parce que yëpp bu ko buy am, suñu borom day wane boppam rek. Lu dëgg su bëggee ku bëgg ñàkk. Kon na muñ, na gën a uuf ay rakkam, taxit yombul. Waaw, yombul. Gën a ñaanal kilifaam bi fi jóge, gën a uuf nag famille bi, gën leen a boole.
Ay kàddu yu ñaanal suñu waajur nday soxna tamit mu yàgg fi lool te wér.
Waaw, moom itamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko mu dund 111 ans ak mboolem jullitu Yàlla yi, ñu mun leen ñaanal.
Ndeye Fatou, ñu ngi la koy jaale aussi bu baax.
Ñun tamit jaale naa leen ko, jaale naa leen ko.
Ñu ngi koy jaale waa Sénégal yëpp. Man la Khady Diaw, ex danseuse Youssou Ndour. Ñu ngi jaale Youssou bu baax a baax, ndax suñ sañoon tey ji du am dara lu ko naqari, macha Allah, ndax nit ku baax la, nekk mag mu yaru, macha Allah. Ma ànd ak moom fu nekk ci àdduna bi, partout dans le monde, ñu liggéey liggéey bu rafet ba liggéey bi jeex, dara ñaawul. Di jaale waale tamit Jibi Mbay, xam ne daal àdduna moom kenn dëkku fi. Waaw, dañ ñoo jiitu rek, dañuy ñaan Yàlla nag gudd fan ak wér ak wérle, waaye àdduna moom amul benn solo. Waaw, loo fi gis rek dafay jeex. Ñu rafetal nekkin yi, rafetal lépp, xam ne àdduna amul solo, léppay jeex incha Allah. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu gudd fan. Jërëjëf, merci. Jërëjëf.
Tamit seen waajur te nga bokk ci ñoom, ngay kenn ci ñoom, muy famille Alaaji Elimane Ndour.
Waaw, ñi ngi sig jaale ñëpp, di jaale famille bi tamit, comme ni nga ko waxee, di jaale Youssou Ndour, Ngóone, Buuba, ñun ñëpp, ñun ndey seen bopp ñëpp, di ñaan Yàlla, yàlla na fi gëcc. Suñu kilifa bi fi jóge tamit, suñu borom xare ko àjjana, jéggal ko bépp bàkkaar, ndax tamit ku xam suñu papa Elimane, nekkoon kilifa boo xam ne macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla, suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana.
Ndeye Fatou, ci famille bi nga bokk tey, lan nga ñu mën a wax ci ay kàddu yu seede lu la gën a marqué ci ki nga xam ne mooy suñu waajur bi fi jógee?
Waaw, ki fi jóge nag, man li ma gën a neexoon ci moom mooy sutura bi, parce que lu ci bare sax doo ko gis, dafa effacé woon, liggéey, jàpp ñàmburam, dooleen njabootam ñu nekk ci kanam. Loolu lu ma gën a marqué ci moom bokk na ci.
Ñëpp seedeel nañ ko ñu ko discret la woon, malgré que doomam représenté lu nekk sur le plan national comme international, mais ku discret la woon, ku simple woon lu aussi ci dundam.
Waaw, loolu am na, loolu moom am na. Mooy li ma la wax léegi rek, parce que pour nga gis ko sax problème la, tellement que dafa effacé wu. Ñoom tey boo ñëwoon Youssou ngay gis, boo ñëwoon tey famille bi ngay gis, pour moom nga gis ko sax dina xaw a jafe, tellement que dafa effacé wu. Te loolu yombul sax ci kilifa. Jiital njabootam, teg leen ci kanam, moom mu nekk ci ginnaaw, dooleel leen. Man loolu laa mën a seede si moom.
Ndax am na anecdote bu mosoo dox sa diggante ak moom, looy fàttali ko ci seen diggante?
Waaw, loolu nag aw ma ko moom, aw ma ko, waaye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko suñu borom yërëm.
Amiin yaa rabbi. Lan ngay wax famille bi aussi? C'est vrai que ku mel ni Youssou, lu yàggul dara xaritam jóge na fi, mooy Alaaji Jimi Mbay. Tey waajuram bu jigéen tamit, waajuram bu góor jóge fi tamit, lan nga koy dénk lu jëm ci kàddu yi ñaax, mais aussi ci kàddu yi encouragement?
Waa, na muñ, ndax àddina moom Yàllaa ko moom, yombul. Jimi tamit ñu ngi koy jaale waale waa këram yëpp, demoon nañu jaale ji ko. Ah, Youssou tamit, comme liñ koy wax rek, yombul, c'est pas facile, parce que yëpp bu ko buy am, suñu borom day wane boppam rek. Lu dëgg su bëggee ku bëgg ñàkk.
Kon na muñ, na gën a uuf ay rakkam, taxit yombul. Waaw, yombul. Gën a ñaanal kilifaam bi fi jóge, gën a uuf nag famille bi, gën leen a boole.
Ay kàddu yu ñaanal suñu waajur nday soxna tamit mu yàgg fi lool te wér.
Waaw, moom itamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko mu dund 111 ans ak mboolem jullitu Yàlla yi, ñu mun leen ñaanal.
Ndeye Fatou, ñu ngi la koy jaale aussi bu baax.
Ñun tamit jaale naa leen ko, jaale naa leen
Ñu ngi koy jaale waa Sénégal yëpp. Man la Khady Diaw, ex danseuse Youssou Ndour. Ñu ngi jaale Youssou bu baax a baax, ndax suñ sañoon tey ji du am dara lu ko nakare, macha Allah, ndax nit ku baax la, nekk mag mu yaru, macha Allah. Ma ànd ak moom fu nekk ci àdduna bi, partout dans le monde, ñu liggéey liggéey bu rafet ba liggéey bi jeex, dara ñaawul. Di jaale waale tamit Jibi Mbay, xam ne daal àdduna moom kenn dëkku fi. Waaw, dañ ñoo jiitu rek, dañuy ñaan Yàlla nag gudd fan ak wér ak wérle, waaye àdduna moom amul benn solo. Waaw, loo fi gis rek dafay jeex. Ñu rafetal nekki ni, rafetal lépp, xam ne àdduna amul solo, léppay jeex incha Allah. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu gudd fan. Jërëjëf, merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci.
Incha Allah. Ñoom nag Youssou, ñoom bi seen yaay génne àddina, da ngaa bàyyi sa da ngaa def délégation bu mag, ndiiraan mi topp la, waaye nga wiiri ba fexe ba ñëw ci kër gi. Ne cër boobu nga leen lebaloon, cër boobu foog ñu delloo la ko. Nee na ay nit ñu baax ngeen, ñu am wóolare ngeen. Ne kii taxaw suñu soxna la. Ba nu yeggee démb, kon moo ñu teeru. Ne Baara moo nu teeru, ne Baara Taal benn moo nu teeru. Kon kii suñu soxna la. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax, di leen ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf.
Mamadou, xam nga Adja Xaar bu Maraakee dafa ñëw. Xaar dafa ñëw bu Maraakee. Xaar a ngi noonu di jaale jëkkëram. Jërëjëf, lii démb la, dafa yàgg. Xaar a ngi noonu ànd ak délégation bu mag di jaale jëkkëram. Jërëjëf xaar, jërëjëf xaar bu Maraakee. Kii mooy patron Mara. Xam nga dama ne la, nee naa la yëf yi bu jaxasoo nii sax, damaa bëggoon suñu paree tey Saliou Samb mële, damaa bëggoon nga fexe ba mu barkeelu 10 minutes ci Serigne Touba rek, mënta ñàkk. Sëñ Saliou Samb.
Mbooloo mi, waaw, bàyyi leen nu tuuti nag, bàyyi leen nu tuuti. Mbooloo mi, waaw, dañuy ñaan nag. Moo na mi tëjal buntu boobu tuuti waay. Omar, faaw ñu tëj fële rek ñuy génn, ñu mën a àggale li ñuy def. Omar, foog ñu tëj fële rek ñi. Xaar, jërëjëf, kontaan nañu. Xaar bu Mara Dieng, jigéen ji yiw ju baax joojule, ajatu xaar, ñu ngi lay ndokkeel lu bëree bëri. Di wax na Omar Pène agsi na léegi. Omar Pène agsi na léegi. Macha Allah, macha Allah. Ñu dalal ko mu toog. Omar Pène, ñu dalal ko mu toog. Ñu dalal ko Omar Pène mu toog. Délégation Momar Dieng Diallo moom itam ñu ngi fi. Adjaratou Fama Diaw moom itamit teew na. Ak mu jot mu def ko. Kon ñu ngi lay ñaanal jàmm. Waa Olympique de Ngor, waa Olympique de Ngor ñoo jaalee si. Waa Olympique de Ngor, ñu bàyyi leen ñu agsi. Délégation Omar, Olympique de Ngor.
Asu.
May leen Olympique de Ngor ñu agsi. Olympique de Ngor ñu agsi. Ah, bismillah, nanu jaale ak monsieur le maire ak jaraaf ak chef.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.